Merci beaucoup à 1xBet, notre sponsor officiel qui s'avère également être le leader incontestable des paris sportifs en ligne. Alors tout de suite dañuy enchaîner ak suñu rubrique les buzz du net wala les dégâts du net. Sista Fa.
Yaa ko dégâts loolu. Voilà, mu ngi noonu. En tout cas li may njëkkee mooy nuyu sama sœur Zeyna Bamba, nekk koo xamante ni ndaanaan journaliste bu mag, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ma sœur Zeyna Bamba. Lala Rasoul aussi depuis Sénégal 7, maa ngi koy béggee, sama xarit bi. Di béggee Eva borom Pascal Evans, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal, ak Mass bi nekk Libération, moom it maa ngi koy béggee bu baax a baax, liggéey bi am na solo, macha Allah. Voilà, ñu ñëw ci buzz du net bi rek. Bi ñu koy njëkkee mooy décès Khady Sow bi nga xamante ni secoué na toile bi semaine bi moom, vraiment ñëpp di ko métitlu, mu nekk loo xamante ni lu métti la. Bon, comme yëf yi mu ngi ci loxo yoon te jëkkër ji jamono ji dañ ko téye, ba ñu wax ni que yaay ji ak papa ji aussi dañ leen a téye, parce que di enquête bi révélé ak ñoom li ñu wax bokkul. Parce que dañ doon wax ni que malaise la, ñu naan ay mort naturelle, mais biñ demee ba ci biir am na ñu ngi nekk jàmbaar nag, doon jaaykat, nekk tiktokeuse, nekk entrepreneuse, doon jaay jaayam, nit ci bëgg ko lool nag, vraiment nekk koo xamante ni ñëpp a ko doon bàyyi xel. Donc bi ñu demee ba def autopsie bi, dafa génne ni que du mort naturelle, te yëf yi mu ngi ci loxo yoon jamono ji, ñu ngi ci enquête yi di xool, ñu xam nag ñuy xool nag fan la wànne di mu jéggi bëtam. Mais daal liñ ci ñaawlu mooy li ñëpp génn di ko wax, dem nañ ba famille ku ci nekk yaa ngi génn, ñii ñu ngi démentir, ñii ñu ngi bañ, ñu ngi naan ni que mort naturelle la, mais bi ñu demee ba ci biir ñëpp dañ ni jëkkër ji da ko doon maltraité, loolu lañ gis, loolu lañ jàpp. Mais comme suñuy wax la rek, ñun ñu ngi xaar enquête lan lay génn ba xam. Mais lu ci mënti doon rek, bu dee jëkkër ji moo ko dóor aussi, ñun dañ koy ñaawlu ba tey, parce que jamono ji dañuy seetlu ni que lii dafa
Police du jàpp kenn ci yaama neex
sax yaama neex, ndax boo fekkuloon ni que mort naturelle, kon du ñu jékki-jékki, du ñu jékki jàpp jëkkër ji dem yóbbu ko. Boobu ba léegi ñu téye ko te kiiwul, te deful dara. Donc bu ñu demee ba téye ko, c'est parce que y a quelque chose. Lu tax tamit ñu téye parents yi aussi tamit, loolu leneen la, beneen question la encore, ñuy xaaraat ba xam rek enquête yi lan lay génne. Mais de toute façon li ñëpp waxandoo mooy jëkkër ji moo ko dóor, daf ko maltraité ba pare. Li ci doy waar mooy ëmb bi nga xamante ni yóbbaale na ko, ëmb ba am 7 mois, donc dem ci dem anam yu xaw a doy waar. Donc moo xamante moo métti ñëpp, ba jigéen ñi ñëpp a jóg di ko métti lu ñëpp, féministes yi tamit jóg nañ di wane seen bopp, macha Allah. Mais li may ñaawlu tout le temps mooy bu ñu bàyyi ba yii di am ñu door a jug di wanewu, di manifester, di wanewu. Parce que loo xamante ni chaque fois dañ koy dégg fii Sénégal, ñuy laaj ñi, waaw, ñuy poser question
lan mooy problème bi, cas féminicide.
Voilà, parce que boo problème bi boo ci wee, boo ko xoolee ba ci biir, bu fekkee jëkkër ji moom moo ko dóor ba lii am ci, dañ ciy jàngat leneen lan mooy problème bi ci biir sëy yi.
Te man dégg naa son propre frère, le frère de la femme là, nee na jëkkër ji du ko doon dóor ba koy dugal ci salle de bain bi di ko masse matraque.
Léegi problème bi doo bëgg a da ngay bëgg a xam ndax jalousie la moo koy yóbbee. Wala
Il y a des hommes qui sont déréglés naturellement.
Waaw, parce que xam nga koo xamante ni mu ngi ci TikTok di jaay jaayam, te xam nga am na ñoo xamante ni décalage d'heure da nga koy sóoraale, ñi nga xamante ni ñu ngi à l'étranger, yooyu yëpp appel yi heure bu nekk, yooyu yëpp doo comprendre, doo xam carrément lan mooy problème bi au fond. Mais daal yooyu yëpp da nga ko ci jàngat, ndax xale bi macha Allah Khady Sow nekk na koo xamante ni nit yi dañ koo bëgg, ba boo doon xool ay live da ngay gis sax ay commentaires yoo xamante ne sax da lay leen kii nit yi dañ ko bëgg, dañ ko bëgg lool, dañ ko estimer, que ce soit mu nekk góor comme garçon, kii góor comme jigéen, ñëpp ko doon estimer di xool. Mais yooyu yëpp da ngay xam sa xel day ñëw ci lu bari Àndu ci woon,
Te mariage bi parent femme bi àndu ci woon. ànduñ ci woon. Moom moo forcé ne da kaa bëgg a sëyal te Yàlla rek tax, laajuñ ko dara, ñu jox ko jabar mu vraiment.
Te ñoom ñaar ñoo dëkkoon seen appartement, dëkkul woon kër góor yi, ñoom ñaar nee nañ
2025 bi enregistré nañ 18 femmes mortes
sous les coups de leur conjoint.
Waaw.
18.
Mais
Je te dis que problème bi sérieux la quoi.
Problème bu sérieux la, te lu ñu war a jóg taxaw def seetlu la aussi.
Parce que
Généralement, nos ménages là, il y a un déficit de communication.
Surtout.
Ba pare les parents.
Déficit de transparence mooy am quoi. Yow da ngay nekk ci ay mbir, boo koy expliquer sa borom kër muy leer ci boppam rek du am problème. Borom kër gi aussi li mu nekk bu koy expliquer buy leeral rek du am problème, mais ku nekk day nekk ci
Non, mais il n'y a absolument rien qui justifie cela.
Communication moo dul am daal ci biir.
Man, je me dis que les ñu ci bari, ce sont des personnes qui sont déréglées.
Violence moom kenn mënu ci ànd.
Dañoo déréglé en fait, dañoo déréglé ba pare les parents aussi ont leur part de responsabilité. Man, je ne pourrais jamais comprendre, concevoir ma ñëw di wax samay waajur que sama borom kër daf may dóor, ñu naan la muñal, supporte, tout le monde souffre.
Mais dóor bi sax dafa sori, dafa am lu jiitu dóor bi d'abord.
Nekk bi
Je connais une dame.
C'est ça, relation yu toxique yi nga xamante ne instant yi ñëpp a ciy teg seen bët sax dans les familles.
Ba pare nga dëgg ci sa tànk, mais loolu mooy indi dóor yi.
Voilà, un pas après l'autre la.
Jigéen ñi aussi dañuy des fois dañuy jël choix yoo xam ne yow da lay jaar. Man je connais.
Dëgg la.
Dañu ko sa waa ji agresseur la. Mais elle s'est entêtée pour se
Waaw, parce que dans leur tête dañ naan ñoom mën nañ ko changer.
Waaw, xam nga, Pour, mais defuñu 6 mois, xam na ne kii du li nga kii agresseur la, loo koy doyee.
On leur a fait croire cela. Gis nga, une chose qu'on doit dire aux femmes.
Ñu wax wax mu lànk, mais bi mu demee dafa mbëkk miir bi. Xam na ne Xale bu jigéen, waaye waa ji di ko lu nekk la koy def.
Xale bu jigéen bi.
Agresseur ngay dem di sëy ak moom.
Muy agressé, loo koy doyee?
Est-ce que ça va?
Ak loo ko bëgg a bëgg.
Te nee nañ jikko ak borom li muy def ci biti bu ko gisul bu ñëwee
Ay dama koy
Gis nga, Dañ leen koo gëmloo en fait.
da ko fay def.
Ku gëmul liggéey, mënoo koo changer.
Mais ñun tamit li ñuy dëkkal suñu nopp yi.
Dañ leen koo gëmloo. Loolu laa la bëggoon Waajur yi.
Da nga war a muñ, da nga war a muñ. Mais muñ bi ba kañ aussi tamit?
Ak lan nañuy muñ?
Ba pare yow da sa doom day ñëw ne la carrément man sama sëy amuma fa jàmm, mais nga naa toog naka muñal, toogal noonu, toogal sa doomu baay, toogal lii, Yàlla baax na. Ba kañ aussi? Nit ku ne nit nga tamit te am nit
Moo tax ce sont les femmes qui doivent se sauver.
Aussi tamit.
Moo tax ce sont fii kenn du protéger kenn, kenn du sauver kenn.
Nit ki yow yaay sauver sa bopp.
Yaay sauver sa bopp ndax yow yaa xam la portée de tes mots.
Kese. Parce que tamit dëgg la, sëy dëgg la tamit, waaye nag dafa am loo xamante bu demee ba bokk cee bokk te sa bakkan di ci xaj nag vraiment nag.
Relation yu toxique yi. Relation yu toxique yi, ay saagante, ay dóorante, ay mais ba pare ngeen naan da ngay toog pour les enfants, mais les enfants ngeen leen di bàyyi ñuy màgg dans cet environnement tellement violent.
Ñu ñaanalante ci jàmm ku ne dem vraiment. Di gis loolu sax, ñoom dañuy jàpp ni ko loolu sax mooy dëgg, dañuy jàpp ni ko loolu mooy dëgg.
Après sax ñoom ñoo koy reproduire ñoom tamit bu ñu màggee di dóor seen partenaire.
Ah, mais bien sûr.
Non, moi je, enfin moi je pense que ni déjà li ma mënul comprendre mooy dóor. Man dama xamul lan moo tax nga mën a dóor sa jabar. Man loolu loolu dóor bi laa mënul comprendre.
Agressif rek. Y a des hommes qui ont des problèmes de colère.
Moom lañ bëgg a comprendre ñun ñëpp sax.
Yow Yow rakku jàmbur, yow rakku jàmbur.
Doomu jàmbur.
Doomu jàmbur, cousine jàmbur, grande sœur jàmbur, petite sœur jàmbur.
Di ko dóor ak di ko mat rek.
Yow nga koy dóor yow. Yow lu tax nga koy dóor yow? Xanaa amoo sœur?
Ko mat rek.
Yow boo ko nobatul, bàyyi ko, fase ko.
Vraiment.
Fase dagan na, waaye nga ne yow da nga koy dóor yow parce que nga ne soi-disant sa jabar la. Man de ku dóor sama doom ak sama rakk, man. Man nga koy digal.
Mais ce sont ces mêmes personnes ñooy dóor seen sœurs yi seen kër yi.
Mais parce que c'est des crétins. C'est tout, c'est des gens qui sont mauvais. C'est simple. Parce que pour man, parce que dóor nit muy am métit, loolu soxor la. C'est méchant. Dem nga ba mënatoo ci dara, ni nga gisee giseetul noonu, bàyyi ko.
Wax ngeen ba sonn, solution amul.
Mënatul am, bàyyi ko. Lu tax nga koy dóor? Parce que dóor ko pour lan? Dóor pour métital ko, parce que dóor métit la, ça fait mal quand même.
Parce qu'on
Comment on peut faire du mal à quelqu'un comme ça? C'est ça que j'arrive pas à comprendre.
Parce qu'on leur a fait croire qu'ils ont un droit de vie sur les femmes.
Ils ont un droit, mais ouais, mais qu'est-ce qu'ils sont crétins, ouais.
Non, dañ leen on leur a fait croire qu'ils ont un droit de vie sur les femmes.
Ouais, n'importe quoi. Ouais, bien sûr.
Dañ leen jël jox leen pour ñoom léegi vous êtes leur propriété.
Droit de vie, Mais ma ne la dañu war a ay muñ ñi sax.
Da ngay mel ni leen neex, sinon ñoom ils prennent les sanctions qu'il faut ñoom genre boobu lañ la ñuy doxee.
Et puis ay muñ et puis ay muñ Muñ moo fi, ay muñ yooyu moo fi amul. Mais parce que xam nga lu tax?
Booy
Parce que gis nga bu boo fi dox dof la ba ñu bu ñu dóor la ba rey la. Après xale yi ah.
Mais yow
Kan moo perte tey?
Doom bi doom yi Doom yi ah, yow perte nga.
Kan moo
C'est doom yi taxaw nga naan da ngay toog ci sëy bi, yow perte nga. Parce que xam nga lu tax? Parce que xale yooyu, waa ji moo leen di jël wutaat beneen jabar, ñu leen di yar.
Waaw.
Yow nga perte, yaa ngi àllaaxira boobu say ndey perte, say baay perte, say mbokk perte.
Six pieds sous terre.
Bu fekkee ni heure
Mais trauma bi xale yi di màggee sax nag seen papa rey seen yaay.
Mais quand trop, mais xale bi bu màggee, il fait la même chose, parce que loolu lay xam, day dem ba xol bi mooy bon, parce que dafa yàgg gis yaayam
Dëgg la.
Ñëpp ñu koy violenté, waaw.
yaayam baayam di ko dóor. Dafa yàgg di baayam Moom après xol bay bon, day màgg, du day bëgg a fayu, c'est instinctif.
Loolu la. Bu amul ndimbal dëgg. Loolu rek lay répété.
Moi, j'ai vu après des commentaires ñu naan bul xam lan la ko jigéen ki wax ba mu ko mais da ngay choqué.
Mais lu mu mënti wax lu mu mënti wax lu mu mënti wax, lu mu mënti def, dóor du solution.
Da ngay choqué. En fait. Les hommes ont des problèmes de colère.
Mais na ko wax, na ko wax lu gën naka fase. Mais xanaa leer na, xanaa yomb na, doo ko bàyyi.
Mais doo nit ba di ko maas.
Bàyyi ko dem wuti keneen.
Doo nit ba di ko maas jigéen.
Mais dóor Lu tax nga koy dóor? Yow bu ñu dóoroon sa rakk noonu, dina la neex?
Du la neex. Ñu jàll ci deuxième bi.
Wala ñu dóor sa yaay, sa yaay di sëy, jëkkëram di ko nga nekk doomu jiit la ñu koy dóor. Boobu dina la neex yow? Da ne xam nga nga ko war a xoolee.
Dëgg la de. Dëgg la.
Yow waxuma sax jabar.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais sa yaay rek laa wax.
Sa yaay bi la jur.
Sa yaay, yow nga nekk doomu jiit la yow. Yow sa yaay nekk béréb di sëy, nga gis jëkkëram di ko dóor, yow loolu dina la neex?
Nga gis jëkkëram di ko dóor.
En tout cas doy na waar.
C'est dégueulasse.
Ñu jàll ci balaa balaa ñuy ñëw ci troisième bi, ñu day jàll ci deuxième bi nga xamante ni mooy suñu match bi passé le 28 bi fee Stade de France.
Tout le temps cas de féminicide tout le temps, tout le temps, tout le temps.
Mu nekk match boo xamante ni y avait de l'ambiance aussi, ba pare Sénégalais yi ñëw massivement, affaire yi neex, waa indaale suñu coupe, dëggalaat suñu bopp rek, wane ni ñaari étoile rek kenn mun ci dara, ñaari étoile rek dañ koy nangu rek daal di noppalu.
seen Gis naa benn image sax ñu teg serviette bi ci côté bi.
Mais
Ñun am nañ melokaan nag.
Image bi de, je pense que envoyé woon naa ko ak Diop, mais je sais pas ndax jot na si ou pas.
Mais en tout cas mu ngi nii daal, mu nekk dugg boo xamante ni dugg bu nice la.
Cum jëlal Pape Thiaw.
Mais Pape Thiaw, après kii bi, match bi, dafa am benn journaliste bu ko doon poser question. Moom laaju ko ci match bi d'abord, laaju ko si suñu coupe bi nga xamante moom lañ jël, mais di ko laaj suñu match ak France, coupe du monde bii di ñëw. Mais Pape Thiaw da ko tontu, waaw, dafa sori, da ko tontu lu neex. Ñoom nag seen problème mooy Sénégal instant bii nii ñëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel. Ñu ngi xaar nag suñu match, parce que boo xoolee match France bi ak Brésil bi, France moo door Brésil 2-0. Léegi nag question bi mooy ndax Sénégal bii ñu yor ni ndax mën naa dóor France? Loolu mooy question ñu bari moom la ñu.
Mën naa dóor ku ne.
Ku ne.
Ah, dëgg neex.
Man loolu laa gëm. Man loolu laa gëm.
Mën naa dóor ku ne.
Mais loolu moo am sax nag, loolu moo am sax nag. Mais nag
xam nga marocain yi, di ci doy waar, ñoom histoire bi dal ñu fi mu toll nii da leen a dal. En 1976, Coupe d'Afrique des Nations, léegi ils étaient quatre équipes ñoo demoon phase finale bi. Léegi dañuy seet quatre équipes yi kan moo ëppale ay points quoi. Après léegi nag moom dernier match am Maroc la woon ak Guinée. Maroc ak Guinée ñoo doon jouer dernier match am quoi. Léegi nag il fallait un nul au Maroc pour mu qualifier. 34e minute Guinée dugal. 1976. Guinée dugal. Léegi nag Marocains yi mer, gedd génn terrain bi. Ñu nekk di lijjanti, di lijjanti, waaw.
Seen bopp.
Pendant 10 minutes ñuy lijjanti, ñuy lijjanti, après ñu ñëwaat ci terrain bi. Bi ñu joué ba 86e minute, Maroc égalisé. Égalisation boobu nag moo ko may Coupe d'Afrique bi 1976. Ci même léegi nag ñooñu ñoo ñëw tey bëgg a nangu suñu coupe te ñoom 76 ci même condition yi.
Parce que nee nañ dañoo geddoon, ñun tamit génn
Man kay léegi leen laay wax Guinée. Xaw ma yéen a ngi may dégg wala dégg, bind leen ngeen nangu seen coupe. Non, nañu bind nangu seen coupe.
Dëgg la.
Ñu font
Loolu yàgg na de.
C'est vrai, Guinée dañoo war a bind léegi
CAF lu koy neex lay def.
Nangu seen coupe.
Ah, CAF nee na daf fiy ñëw.
Coupe bu Sénégal bi rek ñoom lañ nangu coupe boobu.
Motsepe Ah, ñu ngi koy xaar na ñëw. Motsepe daal ñu ngi koy xaar na ñëw.
Na libéré suñuy supporters.
En tout cas ñu ngi noonu li ñuy aussi tamit ñu waxaat ci supporters yi tam vraiment ñu
Roi du Maroc kay la ñu war a
Waaw, du moom moo nekk ci suuf di doxal nu ko neexee kay, nañu kii.
Nañu xale yi Vraiment, parce que lii nii boo amee aussi tamit mën na indi benn haine envers ñoom ak supporters yi foofu, parce que maltraitance bi ñu ngi ko ci dégg, gaa yaa ngi koy wax.
Moom mënul ñàkk fi mu toll.
Am na ci ñoo xamante ni feebar nañ, sonn nañ foofu fi ñu nekk ci prison ya, te loolu tekk tekkaara gi dafa ëpp, nopp bi dafa ëpp trop. Gars yi nañ ci wax jóg ci demee na, parce que bu ñu xam fan lay mujjee, kenn ñaanu ko Yàlla, mais dara bu ci amee dina doon gàcce lool sax.
Man ça me dépasse. Ñoo ngi doon wax sax Korité peut-être ñu gracier leen, mais dara.
Gracier duñ ko def.
Même Sénégal Korité bi amul grâce, ah, seetlu ngeen ko. Grâce wuñ kenn Sénégal.
Dégguma ko de.
Dégguma ko fenn de.
Waaw, boobu de dégguma ko moom.
Sénégal kenn grâce wul kenn Korité bi nii. Et dem leen seet pourquoi nag, xam naa dinaa si ñëwaat.
Ah.
Waaw, lu doy waar.
Naa la ko fàttali.
En tout cas mu ngi noonu.
Ndax grâce wuñu kenn ren ji Korité bi nii, dégg ngeen
Naa la ko fàttali.
Ah, kenn dégg ko de. En tout cas daal The King tamit toj na fa, ñoom jaamaan artistes yi ñëpp a ngi fa woon. Vraiment Y avait une ambiance boo xamante ne vraiment neexoon na.
Très beau.
May nuyu sama frère Aba, Aba no stress, kenn du moom, moom no stress, zéro stress lay dund, dafa wuyu trop, macha Allah.
Mën nañu ko defee stade Léopold Sédar Senghor ah.
Ah.
Doonul woon gën.
Match bi.
Ah.
Match bi.
Ah, Ablaye Wade.
Pourtant Cheikh Tidiane waxoon na ko fi de.
Wax na kaas na ko fi.
Ah, kaas na ko fi de, Cheikh Tidiane kaas na ko fi de.
Foofu.
Ah, mais match su ma match ak Gambie bi fii la. Stade.
Non, Pérou bi laa wax.
Pérou bi moom doon na neexoon fii vraiment.
Xam ne comme stade
Mais nag ñoom ñu yaru lañ ah. Ñoom ñu yaru lañ.
C'est pas le problème. Problème bi mooy ñëpp dajaloo foofu.
Parce que après
Ils ont beaucoup amené ah ci wàllum économie française. Ñii dem nañ ci hôtel yi. Ñii fay nañ xaalis. Ñii jënd nañ fa ay matériel.
Dëgg la de.
Ñii jënd nañ seritier.
Am na sax ñu duggul.
Développé nañu économie France.
Am na sax ñu duggul.
Pourquoi defee ko France. Et puis surtout France dégage toujours toujours. C'est quand même curieux ah, mais seen naa fa Dame Mbodj ah. Wala du moom. Dafa mel ni seen naa fa ku nduroog Dame Mbodj.
Mën naa lekk moom de, mu ngi noonu daal.
Ak kii bu Manteau bu rafet la.
En tout cas. Waaw, nice na.
Gars yi, Youssou Ndour, bravo à lui.
Neexoon vraiment, Youssou Ndour, chapeau.
Youssou Ndour, Ndeysaan.
Avec une très belle tenue. Très original.
Xam nga man xaw ma Youssou Ndour. Musuma gis.
Ombre Diamond, ñoom ñëpp a ngi fa woon def ay prestations yu nice.
Mais xoolal mais boo leen boo gisee yooyu, xam nga lii.
Sa xol dafay sedd.
Xam nga ni diplomatie culturelle. Nañu waxante dëgg, Youssou Ndour la.
Ak grand boubou bu vert bi mu sol aussi tam sargal ñu, macha Allah.
Xoolal nu mu solo Mbaye Dieye Faye, ils sont tellement élégants ces gens-là. Ils sont tellement mignons, beaux. Xam nga taxaw mignon, beau, du ma góor jigéen de. Kenn bu leen dof. Waaw, ils sont mignons parce que et puis tu sens la fidélité.
Réew mi daal yi jaxasoo.
Da ngay sentir bi ñuy dox noonu la fidélité.
Et la loyauté entre, non.
Yow da ngay bég sax, yow fi nga toog sax da ngay kontaan.
Ak Youssou Day gis ni ñu àndee de.
Ak Youssou Ndour. Non, ñu jàll ci bi ci des vite fait rek, parce que temps bi, Aliou Sow, temps bi jeex na.
Xam nga gars yi Des fois boo waxee ni dañuy xalaat ni ndax kii na, alors que c'est tellement beau.
te il faut ñu waaw, dëgg la. Dafa leer.
Non, instant réew mi daal.
Da ngay Réew mi wóorul, surtout que man mi xam jigéen rek laa bëgg.
Réew mi daal.
Gars yi daal nee nañ Walf mooy seen espoir.
Instant bi da nee nañ Walf mooy seen espoir daal, nañu siggil rek, mu ngi noonu. Ah, voilà, ñu jàll ci troisième bi, ñu jàll ci troisième et dernier point bi, muy affaire góor jigéen yi nga xamante ni chaque fois mu ngi am ay rebondissement chaque fois.
Yow affaire yi da laa mujjee affecté, jàpp la.
Man dëgg dem nelaw ma, je te jure, nelaw ma. Ñi ma xam dëgg xam nañ. Ñoom dinañ comprendre le pourquoi. Mais en tout cas Kader, bon, maag moom bokk nañ ay plateau, liggéey nañ. Voilà, mu ngi noonu daal. Léegi nii rek maa ngi am sama benn sœur, madame Mbacke, moom ma koy fàttali, di ma fàttali suñu jamono, mu ne.
Dégg nga, dégg nga li mu wax ah.
Léegi Alisa jottali ma.
Nee na comme il est beau comme ça, bien costaud, nee na quel gâchis.
Waaw, quel gâchis moos.
Yooyu biceps. Kii day fo rek.
Mais Cheikh Omar Talla wax na ci loo xamante ne mënu ma ko ci plateau, mais rey na ma. Cheikh Omar Talla borom sans limite, maa ngi koy nuyu, sama frère borom Pikine. Mais mu nekk koo xamante ne vraiment bett na ma, doo bett na ma, mais bi ma gën a choqué, Kader moom vraiment bett na ma, ndax maa ngi gis sama benn sœur madame Mbacke, ndax man waru laa bett, mais bon, lu la bett man la daal, mu ngi noonu. Mais As John aussi vraiment moom tamit laal na ma bu baax a baax a baax a baax. Man du ma egg ci leneen li, As John rek laay wax, mais vraiment bett na te il paraît que test def nañ test bi te positif na. Jamono ji ñoom ñu ngi fee ci tribunal ba, instant bi may wax ñu ngi fee, ñu ngi taxaw fee ci tribunal ba, ñu ngi leen war a juger. Aussi maa ngi jot benn information ñu naan que ni que da doon laal drogue bi, mais nee na par tuuti la doon naan bu bëggee séq.
Waaw, nee na pour mu kii
mu nekk lu doy doy waar daal loo xamante ne
nee na pour mu doper ses performances avec ses partenaires.
Lool, daf may dis lool parce que Voilà, mu ngi noonu daal, doy na waar, mais.
buñ juree jàmm.
Gis nga xaalis doxul jàmm.
Mais ñii, est-ce que xaalis moo leen ci dugal?
Aussi lu ci bari.
Si, ñu ci bari xaalis moo leen ci dugal.
C'est triste ça.
Parce que femme yoo xamante ne sax amaana du waxu télé, mais boo ko expliqué woon dinañ xam la pourquoi lu tax ñu ne ñii dañ cee dugg ndax xaalis.
Incroyable.
Ba pare histoire drogue boobu, des fois dafa am lu tax ñu lay def loolu, ngay war a kii drogue bi. Te pour yu bari nga mën koo nangu. Yàlla ci Yàlla musal
te leen Yàlla gindi tamit lii.
Te j'insiste là-dessus ah, xaalis dafa graw. Mo nañ ko bëgg, mais nañ ci gore.
Yàlla nañu Yàlla may ngor.
Doylu.
Yàlla Yàlla ngor.
may ñu Doylu, ñu doylu. Surtout loolu, doylu.
Parce que
nit ñàkk a doylu moo lay dugal ci yoo xamante ni nii.
Je vois 4x4 ak un bel appartement ak bagage yu bari, am sa clim, yor say appartement, yor 4x4, yor machin, xam nga di loolu boo soxlee yére bu bees da nga koy am.
Lépp yomb.
Lépp yomb la, dafa graaw.
Moo tax gis nga nit di ko gis nit di ko Yàlla na ci Yàlla musal.
ñee, Moytu.
Parce que boo xamoon na mu def ba am li mu am noonu, non, du la ko jaral ci àdduna. Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmm suñuy njaboot.
Sànq nañ seen famille rek, seen doom yi,
wallaahi mu metti nag, te loo xamante ni à chaque fois mën nga ci déggaat loo xamante ni nii da lay gën a touché. Man daal am na yoo xamante ni.
Bu doon yow, ci yow rek la yem, même yem ci yow.
Parce que Kader,
tes enfants.
Tes enfants.
Ousmane Kajoor, ñoom ñoo dañ leen testé positif.
Seen jabar yi amuñ jabar, amuñ jabar.
Bàyyi nañu Mënatuñ dem école, seen doom yi.
jabar. Xajatuñ fi, xajatuñ fi, wallaay xajatuñ fi.
Dem ci boutique bi.
Mais ñun bu ñuy dugg ci, est-ce que ñu ngi xalaat?
Te Sénégal gis nga dafa am poids boo xam ne daf ñu sonal.
Social.
Le poids du regard des autres.
Social.
Dafa diis.
Dafa graaw.
Ko finalement non.
Te fii ak des années.
Même boo génnee, bu ñu jàkkaarloo yow wax la, ñu ngi lay xoolee bët boobu, te loolu gën a doy waar te dafa metti.
Xamuñu nañu am benn formule ni ñuy wax.
Surtout xale yi nga xam ne amuñ yenn kii mental.
C'est la façon de te parler.
Waaw.
Dëgg la.
Gaaruwaale.
Da dem mën naa jàkkaarloo man di ma wax, fekk man waxuma yow lay waxal, nga gis ci sa bopp, voilà.
Te doo ci mën dara.
Te yow.
Parce que sa waajur moo ubbi brèche bi.
Dama laa tudd.
Wallaay, te loolu ci mën.
Nangam ki nekk nangam.
Wallaay.
Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Yàlla nañu Yàlla suturaal daal, parce que yëf yi moom mu ngi bëgg a ëppi loxo jamono ji.
Seytaan moo ko jàpp.
Waaw, mais lu ne ngay dégg, lu ne ngay dégg, mais danga naan lii.
Mais seytaan du dara, xaalis la ak nit.
Kese, wallaahi.
Je vous le dis, je retourne à l'argent.
En tout cas mu ngi noonu, doy na waar daal.
Seytaane sax nag ku jublu dem ci moom kay, yaa lor sa bopp.
Et puis man ak xale yi ni ñu taxawee fi, xale jigéen yi taxaw.
Voilà, dafa am loo xamante ni Aliou Sow, may ma rek ma dugg ci bi nga xamante ni muy xale 17 ans bi nga xamante ni Touba la dëkk, mais fi la nekkoon Thiaroye, dem ba ñu dugal ko ci loolu.
man xale jigéen yi
Te 17 ans la am. Ñu dugal ko ci, doon ko tëddi xale, doon ko sàkku, di ko fay ay 50 000, ba mujj ñu koy fay ay 200 000 jëm kaw. Mu nekk xale bu ndaw, papaam seetlu ko ba papaam boole ko police, ñëw ñu jàpp ko si la cité ay tur. Ba am na ñoo xamante ne nag ñu ngi naan arrestation yi pareeguñ, ñu ngi ñëw parce que xale bi mu ngi cité ay noms yoo xamante ne
Da ngay gaaw a da ngay
parce que il papaam dafa jël téléphone am, gis ko, gis ci yooyu noonu ñuy sekk affaire góor ak góor yi, si la demee boole ko. Moo tax loolu yëpp dafa am solo, nit ki sa doom dee ko bàyyi xel, surtout xale danga koy bàyyi xel, di ko topp, di ko vérifier, di xam.
Léegi nan ngay def? Daara yi boo yóbbu internat yi.
Xel dalatul fenn, xel dalatul fenn.
Yàlla teg ci loxo bu baax a baax, ma bàyyi la nga clôturer.
Yàlla nañu Yàlla sàmm daal. Voilà, maa ngi nuyu Daba Faye, madame Ndir, bu baax a baax, nekk fee ci amoon siis, maa ngi koy jaajëfal, sama xarit mais Mass, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi toogoon di seetaan. Message yi bari na lool lool lool, wax dëgg fa neex Yàlla, mënuñoo lim ñëpp, mais ñu ngi leen di béggee. Mor Xarma, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla sàmm ñu te aar ñu, Yàlla nañu Yàlla gën a dolli sutura, Yàlla nañu Yàlla gën a dolli sutura, jar naa ñaan bu baax a baax. Di gërëm Dama Fashion comme d'habitude, waaye di gërëm Fadonde, moom moo ma jox li, chéri Mamour, madame Ndiaye, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Di gërëm Dama Fashion comme d'habitude, chéri daal nekk fee ci marché jeudi. Nee naa saa yu baaxee moom la. Di ñaan sama yaay gudd fan ak wér, waaye Yàlla sàmm njaboot gi yëpp. Di nuyu toute la famille Sow, Gadiaga, Weñ et tout, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Dinañ jox rendez-vous mercredi incha Allah ak rubrique Invité ñaanal rek bu ma dara tënk.
Na nga ñëw de.
Mu ngi noonu, voilà, mu ngi noonu. Ñu ngi jaajëfal képp koo xam yaa ngi toogoon di bàyyi xel, waaye di gërëm équipe technique bi yëpp, di leen jaajëfal, di ko teg ci loxo Tapenda, di leen gërëm yéen ñi ma bokkaloon plateau bi, di wax ne que plaisir la am saa su ne di partager ak yéen bu baax a baax. Moussa Diaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu Nourou Sy, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup.
Merci beaucoup également à toi et merci à l'ensemble des personnes yi nga xamante.